Jëf mbokki internetu MPROD TV, mbokk yi, jëmm ji mooy sëriñ bi gën a ñàkk caaxaan ci ñi ma xam. Gis nga doom bi noonu mu bind ci turu Boy Niang ak turu Modou Lo, ne ma kaay ma wax la combat bi nan lay demee, ndax làmb ji dina am wala ndax dafa am mbër mu ci blessé, wala sax bisub combat ba dana taxaw ba Boy Niang wala Modou Lo kenn dóor ci moromam mu daanu. Dana ci andi ay leeral. Jëmm la nag ju mën a seet, waaye jëmm ju mystique la, borom xam-xam la, Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëñ bi, ñoo ngi lay bàyyi nga nuyoog mbokki MPROD TV.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokk Sénégal yëpp, maa ngi nuyu mbokk réew mi yëpp ba mu des Macky Sall. Alaaj dégg, bismillah.
De sëñ bi, ba mu des Macky Sall nga wax de. Doo ko nuyu?
Nuyu ma Macky Sall, Cheikh Mamadou lu ma koy nuyoo. Maa ngi nuyu mbokk Sénégal yëpp ba mu des Macky Sall, bismillah.
Tey sëriñ bi, dafa mel ne sa yaram dafa teel a tàng. Dama ñëw gis la nga bind turu Boy Niang ci doom bi, bind turu Modou Lo ci doom bi. Tey bëggoon naa xam doom bi lan lay màndargaal ci sa jëmm ji en tant que borom xam-xam.
Waaw, alaaj dégg, xam nga seet dafa nekk loo xam ne du ay caaxaan. Te yombut. Te lii koo gis xam ne samay maam ñoo ko daan def. Waaw, lii du ay caaxaan. Waaw, du ay caaxaan. Lii képp koo xam ne maam bëgg naa see gis say mbir, wala ay xasim te lii laa lay gisee. Ak lépp fooy mën di nekk, ak lépp looy mën di lijjanti, ak lépp lu la lëndëm sa teeg sa ëllëg, sa biir, sa lépp, sa biir te sa biir àdduna, man doom bi dana ko génnee. Waaw, seet du ma si moroom kenn kenn, bépp sëriñ buy seet maa la dàq seet.
Parce que ma gis benn sëriñ mu toog fan yii passé ne ginnaaw Yàlla bu demee bay seet mi ngi koy sante sa jëmm ji, te pourtant sëñ boobu tamit ku ñu naw la ci seet la. Damay gis sax des fois muy génn di def ay révélation ci site internet bi. Moom moo tax wax ne ginnaaw Yàlla yow la naw ci seet, lu bëree bëree bëri yaa ko leeral ci seet. Tey nga ne ma seetu doom bi bokk na ci seet bi nga xamante ni du ma ci wax nit luy dañ. Sëñ bi, xuusal ci doom bi ñu leeral nit ñi lan mooy dayob seet ak sarax.
Waaw, sëriñ boobu dafa gore di wax rek. Waaw, ay moroomam suñu goree woon ñoom tamit danañ wax.
Ah bon?
Waaw, ndax seet bari na sëriñ yu ma ko jàngal, samp bari na sëriñ yu ma ko def. Fii bari na sëriñ yoo xam ne lépp lu ñu yor man maa leen ko jox. Wallaay xasim. Waaw, xam nga wax sa baax wàññiwute dara te wax sa baaxu moroom. Waaw, dafa gore, waaye bari ñoo xam ne suñu waxoon tey ji da nga leen xam. Waaw, jàpp naa ne seet yu baree baree bare am na sëriñ yoo xam ne léeg-léeg nit da leen seetloo sax duñ ko mën a gis wala mu jaaxle mën ñëw ma dimbali leen. Waaw, kon jàpp naa ne loolu xam-xam rek moo ko mën a maye. Waaw, kon seet bi nii may wax ni ba wax si Modou Lo ak Boy Niang seen combat bi ni muy demee, expliqué loolu lépp wax naa la ko ba à la fin ba. Waaw, loolu lépp wax naa ko ci seet bi. Te ci incha Allah rabbi lépp lu ma si wax lu ne seetu doom bi nii du deñ. Li xew ci réew mi lépp dana ko génnee ba équipe nationale bi yàq-yàq ñi ma gis ñi nga xam ñi ngi si jug di koy yàq, loolu lépp dina seet bi dana ko génnee incha Allah.
Sëñ bi, da nga ne ma bu la neexee tuddal tur woo xam mosuma koo xam ci Adama, mosuma koo xam ci Awa, nga tudd turam ma seetal ko en direct ci émission bi. Effacé li nga bind, ma jël benn tur bind ko, tudd ko, nga xoolal ko. Modou Fall doomi Daba Diop. Tey boo bindee Modou Fall, mbirum jëlal lii, soo bindee Modou Fall doomi Daba Diop, lan lay génnee ci seet? Mbokk yi, déglu leen ko tey mu seetal kii en direct. Borom xam-xam la te jëmm ju Yàlla may la ci wàllum xam-xam. Modou Fall doomi Daba Diop.
Waaw, dégg Modou Fall doomu Daba Diop, moom mi may xam ne fii rawxaanam rawxaanu ndox la. Waaw, mi ñi xam ne mbiram te ak leer lay dox.
Ak leer.
Waaw, te ak leer lay dox. Mi nga xam ne tamit ku am wërsëg la. Waaye fii may waxee yow nii, maanaam catu jigéen moo ko sonal.
Waaw, dafa bëgg jigéen de.
Waaw, dafa catul jigéen moo ko sonal. Loolu yow yaa ko xam, man li ma seet bi wax rek laay wax.
Di da koo bëgg moom, loolu xam naa ko.
Waaw, catul jigéen moo ko sonal, moom na jugti boppam. Waaw, beneen bis toob tamit ku am wërsëg la, macha Allah. Waaye bisu tujjee ko rek ay mbiram dana gën a yokk. Waaw, beneen bis toob tamit dégg.
Gis ngeen tomb yi.
Am na mett mettu tànk booy faam ne day faral di metti, di faral di tane.
Tànk càmmoñ bi.
Waaw, moom na si jug. Waaw, dégg na si jug. Ah, xam ma de, na si jug. Waaw, na jug tànk boobu ab liggéey la moo ko def. Waaw, ab liggéey moo ko def, na jug ci tànkam bi. Dégg mu ñëwaat fii.
Waaw.
Mu ne nay ñaan ñaanu.
Sarax boobu, parce que tànk boobu sonal na ko de.
Waaw, tànk boobu day toj tol lay wut, toj tol. Toj tol, xam nga luy toj tol? Moom lay wut. Naa su après naa ñëw te tegtal ba nga xam ne su ko defee dana toj ñam gën a gaaw.
Bul yeggale, gis nga ko. Gis nga ko te bëgguma jël vie privée am exposé ko ci internet bi. Dinaa jàpp ci loxoom andi ko ba fii, bu ko seetaanee doful jinne jàpp ko, xam ne lii nga koy wax mi ngi ci moom. Moom suma xarit la.
Xamoo ko, mais yàgg na laa suivre. Lii yaakaar naa bokk na ci preuve mooy sëriñ boo xamante ni du waxe bakkan. Li tax ma naw la bokk na ci ragal gi nga ragal Yàlla, mais ñeme gi nga ñeme dëgg. Nga ne ma bokkuma ak ñii di ñaantu. Tey mel yow laa gis ci sëriñ boo xamante ni am na buum goo xamante ni yaa ngi koy liggéey, muy dox ci wàllum noob. Nga ne ma ku Yàlla bind, moo xam jigéen nga, moo xam góor nga, su ma la ci téyee bëgg nga bëgg ma Sàmba, force nga bëgg ma Sàmba. Su ma bëggee Ndey Daba bëgg Ibu Ngom, Ndey Daba force day bëgg Ibu Ngom. Su ma bëggee Maxtaar bëgg Sooda, force Maxtaar day bëgg Sooda. Sëriñ su bëri fii la ñu rawantee mooy ci mën a nopp boole góor ak jigéen.
Waa dégg, mën a nopp nag du ay caaxaan. Waaw, te yombut. Waaw, du ko jug def ko. Maam ñiy jug di woowee di mbubboo mbubbu sëriñ, danoo war a dellu te seen liggéey, bàyyi ñi ñoo xam ne suñu maam ti lii la nekkoon, te Yàllaa leen may lii ngi juddu si, yaroo si, nàmpoo si, màggoo ko, doon ko. Waaw, ñun nag lii ngi def ni dañ kaa mérito te dañ kaa xam, te lépp lu ñu am ci àdduna rek lii moo ñu ko may. Waaw, te muy wàllum ñaan Yàlla. Wàllum nopp bi nag may wax, fas gi nii may joxe nii.
Waaw.
Maam képp koo xam ne teel naa la si nit du passé diiru 24 heures. Waaw, ak lu mu lay mën di beñ beñ ak lu leen mën di seq yee ñaar, kàttanu Yàlla suñu borom, fas gi du ko rëcc. Waaw, mën naa see téye nit ba nag nit ba nga xam ne maam képp koo xam ne maam ku dul lu duggute Yàlla suñu borom du man dara seen diggante yeeg ñaar. Waaw, fas yi dama koy liggéey du taxaw, képp ku ma ko liggéeyal da nga ko gis. Te kii nag li si gën a yéeme du nit ku ñuul dong lay jàpp. Waaw, képp ku yor ruu rek, yor di dund, nga nekk nit rek, fas gi da lay jàpp. Moo xam tubaab beeg seen waa beeg, képp ku mu si man doon, fas gi da lay jàpp. Waaw.
Kon lii koo ci nopp daf koy téye.
Ku ma si nopp daf ma da ngay téye. Waaw, munta kenn munta rëcc ci fas gi. Ku ma si téye man lay neex ma dindi ko mu yàqu, waaye feeg dindiwuma ko du yàqu illaa yawmi diin, kenn mun leen tàgg. Loo tax képp ku ma koy defal, bala ma la kaa defal da nga ma wax lu leer nañ ma doog la kaa liggéeyal, ndax lii xam-xam bu ñuul la, du ay caaxaan, sulmaane yu la. Képp ku ma koy liggéeyal da nga may wax lu leer nañ ma doog kaa liggéey.
Sëñ bi, da nga maa wax lu am solo sànq, da nga ne ma pitax yi ñuy jaay, man ci laay liggéey li may liggéey, bàyyi ko mu naaw. Su ma ko bàyyee mu naaw, réew moo déposé visa ñu may la, bu fekkee këyit nga soxla, pitax mi lay jàpp tëj ko ci kaaf, fekk amoo këyit pitax mi duñ ko bàyyi mu naaw. Secret boobu tamit bëgg naa nga ñëw ci.
Waaw, bu dee ñi nga xam ne dañoo nekk wàllum bitim réew di liggéey, bëgg ay këyit, wala ñi bëgg a falu, wala ñiy def concours ci wàllum xëccoo wala examen ak lu mu si mën doon, loolu maa ngi koy defee ci wàllu janaam loo xam ne day naaw. Waaw, moo xam pitax la wala picc wala xëti, lu mu si mën doon, te luy naaw rek laa koy liggéey. Ci kàttan Yàlla suñu borom, su ma ko takkee ba ñaan si jaan bàyyi ko mu naaw, incha allah rabbi lépp looy yóotu da nga ko am, ak lépp loo mënoon déposé ci kàttan Yàlla suñu borom dana génn. Te fépp foo bëgg a liggéey, incha allah rabbi sa tànk dana fa dugg. Waaw, même da nga nekk ci bërëb liggéeyukaay sax, ñi lay xeex, ci kàttan Yàlla suñu borom ñi lay xeex dana wàññee ko bàyyi la. Wala nga bëgg ñu yokk la contrat, wala ñu bëgg laa dàq, incha allah rabbi loolu yëpp day dañ. Ba si maanaam pitax mi, maanaam coow da koy fay. Waaw, coow da koy fay, maanaam coow loo xam ne maanaam dan laa si ngay, wala ngi indi la coow, wala tey ji ngi bëgg laa tëj, wala ngi bëgg laa yóbbu ti yoon, wala ngi bëgg laa yàq, lu mu si man doon lu ne. Loolu lépp su ma ko liggéeyee ba def ko ti pitax mi ba naaw ak moom, incha allah rabbi loolu kenn dootu ko déggati. Waaw, wàllum pitax li ma si liggéey bari na. Incha allah rabbi kon maa xam ne kayit yooyu ma expliqué, incha allah rabbi képp koo bëgg rek maam mën na la kaa liggéey ci diir bu gàtt nga jot si ak fooy mën di nekk nag, incha allah.
Ay ci numéro yi affiché mooy numéro téléphone sëñ Cheikh Ndiaye Njare. Moom nag maamam yi ñoo àndoon ak sëñ Touba, waaye maamam yi ay seexi sëñ Touba la ñu woon. Moom mi xam-xam jaral na ko lu ne ba yaakaar naa magi Njare yi ñëpp jox nañ ko cër ngir ni mu nangoo sonn ci xam-xam. Nga ne ma nit ki ñàkk, nit ki mënta am dala, nit ki cat sonal, nit ki nga xamante ni dañoo yàq ay loxoom ba wërsëg daf koo jafe. Nga ne ma bu ñëwee cangat bi ma koy cangat du ko sangoo lu man 3 fan ci yaramam, ma génne loo ko ay peeru dalu carax ak dundam ñam jamonoonteel kenn du ko ci ëpp alal. Secret xaalis ba bëgg naa nga ñëw ci.
Waaw, secret boobu day lu am solo yoo xam ne tamit secret njare la. Loolu maa ngi ko jëlee te samay maam. Waaw, ku dégg njare njare yi di xam ne di wàllum xam-xam. Loolu yàgg naa kaa liggéey. Secret bi incha allah rabbi suñ la ko liggéeyalee ba boole suñu so ba génne loola sarax yooyu comme noonu nga ko waxee, incha allah rabbi daal yooyu ba ñu jox la nga sangoo ko, ba nga boole kaa parfum yi nga xam ne moom lañ koy composé pour nga sangu ko, incha allah rabbi looy wuti da nga ko am, te diiru lu néew da nga am xaalis ba mu jaaxal ñëpp. Waaw, te incha allah rabbi fooy mën di nekk sa kër ak sa seen biir famille dana la ràññee. Te looy wuti da nga ko am, loo dawul mos da nga ko mos, loo lijjanti dana sotti. Waaw, te fépp fooy man dem ci mbooloo danañ la bëgg, danañ la ràññee. Képp ku la bañoon dana la bëgg. Waaw, képp ku la xamoon dana la xam. Lépp loo yóot da nga si jot.
Ubbeeku ubbeeku la koo xam ne Yàlla seede na ko, képp koo xam ne maam jox naa ko, incha Allah rabbi, bu ma liggéeyee def si lim sa war a def, lépp looy wut da nga ko am, da nga am xaas ba mu jaaxal la. Xaas bi doo xam fan lay jógee, ndax ubbeeku mooy nit. Waaw, gis nga liggéey du dox, nit mooy dox. Sama mag njare njare daanaka wax mu ne ma liggéey du dox, nit mooy dox. Yow sa jëm bopp soo doxee rek daanaka lu bari nga koy wut da nga ko am. Ndax daanaka lu si bari nit ñi ngi faral am ay jafe-jafe, daanaka tëju rek moo ko waral. Te tëju yenn yi lii moo koy waral: rab moo koy waral, wala cet, wala nga ñàkk xam say sarax. Yu mel noonu moom mooy waral tëju, moo lay indi lool. Te ku ne xam nga cat moom li muy def ci nit baaxul. Kon ñu gën a fonk te ubbeeku, ndax ubbeeku mooy lépp. Soo ubbeekoo rek sa lépp mën naa dox. Ba nga xam ne càngaay yi, incha Allah rabbi, ñu ngi koy liggéey ti diir bu gàtt ak tegtal yooyu ma si wax, incha Allah.
Dafa am loo ma wax sànq, nga ne ma li tax bëgguma sax di ñaanal mbër, man damaa yor sangat goo xamante ni su ma la ko defalee, boo ko sangoowee, ku la liggéey dee. Te mbër bu lekkee avance mbër faaw mu liggéey ko. Nga ne ma li wa tax boo ne maa mbër nga du ma la ñaanal, ndax am na lu ma lay jox, boo ko defee sa yaram kaaraange la joo xamante ni ku la liggéey faatu.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga mbër yi du mu leen jox galaaj yoo xam ne ku leen liggéey dañuy faatu, ñax ñoom dañuy liggéeyante moo tax. Waaw, te galaaj googu du ay caaxaan. Te ñoom tout le temps suñu amee combat ci loolu lañ dëkk. Waaye nag yor naa loo xam ne képp koo xam ne maam def naa ko ba nga duggati sa ngembuli, Yàlla seet na kenn mun laa daan. Waaw, lii kay man maa kitaabu nii ñëpp di may dégg. Yor naa loo xam ne képp ku ma jox ba ko sa ngembuli, ku repp rek moo lay daan, te ku la
Lii bu ko Modou Lo defoon ci ngembam, Boy Niang mënu koo daan.
Barke Seexul Xadim du ko daan. Si Ndaaru Déggoo ma de, lii may wax ni su ko Modou Lo defoon ci ngomb ilaa yow mi diini, Boy Niang du ko daan.
Boy Niang mën na bëri de.
Waaw, soo moytuwul sax mu dóor ko mu daanu. Waaw, lii man maa la.
Modou Lo dóor Boy Niang mu daanu.
Modou Lo dóor Boy Niang mu daanu. Lii ma la wax nii, moo xam muy Modou Lo, moo xam muy Boy Niang, ñoom ñaar ku ko si jot kenn mun see daan, kenn du si mën a daan sa morom. Man nag du seen xaas laa soxla, ndax li may am amuma ko ci mbër. Waaw, maay sant Yàlla te ñëwuma si kenn. Waaw, te jàpp naa bu doon xaasu mbër doong moo ma indi, moo tax ma toll fi, kon fii ma agsi agsi gu ma fi. Ndax ñoom ñëwuma si kenn. Waaw, li ni war ma, li ñuy dawal maa ngi koy dawal, fi ñu dëkk gënuñ maa baax la fi ma dëkk. Waaw, bu dee kër am naa ko, bu dee oto am naa ko, kon ëpp luñ ma dara. Maay sant Yàlla. Waaw.
Mais sëriñ bi, ñëwal ci kaaraange googu nga ne ma ku ko sangoo ku la liggéey dee, te nga am na goo xamante ni nga ne ma day dindi mboolem feebar ak gàllankoor yi nekk ci yaram.
Waaw, gis nga kii bopp tan la. Kii mooy buuru tan bi. Waaw, kii am na benn saafara boo xam ne su ma ko bindee ba jàmm ko ci saafara si ba nga xooj ko nii, nga fanaanal ko, nga xëy suba sangoo ko balaa jant bee génn, jant bi ti boppam balaa fenk, maanaam balaa génn nga sangoo ko. Bi Yàlla seere na képp ku la liggéey day torox. Waaw, te lépp lu nekk sa yaram day dañ ci feebar ak lu mu si mën doon lu ne, te dëmm du la mënal dara, rab du la mënal dara, accident doo ko def, fépp fooy mën dem da nga ñibbi siwaat, lakk-lakk da nga si mucc, incha Allah rabbi. Lépp lu bon lu ne dana teggee ko sa kaw. Kii ti loolu lay dox. Ku ne xam nga ne tan maam kuy jaay xam-xam ba ak si tan man ngaa wàññeeku. Waaw, te kii damay fanaanoo ak moom. Kii daf may wan lépp lu ma si bëgg gis, dama ko see gis. Waaw, man damaa bari ay gis yoo xam ne fu ma neex rek la may gisee. Waaw, ba si kii ngay seen ni tamit, moom tamit kasaali ko noonu doy dox te gisee. Lii seetu la. Waaw, moom tamit da nga may woo diiru une heure de temps, mën naa laa xoolal say mbir.
Day dox ci seet moom it.
Waaw, moom tamit day dox di seet.
Mais sëñ Cheikh, li ngay seetee dafa bëri trop.
Waaw, yi may seetee, xam nga xam-xam du doy. Waaw, fii nooraane yoo nooraane mi ngi fi, sulmaane mi ngi fi. Waaw, ndax ba jàng jotee damaa jàng ji woon. Waaw, te façon xam-xam boo yaakaar ne nekku fi rek mi ngi fi. Man maa neex utiliser bee wala du ma utiliser bee. Waaye wàllum ñaan Yàlla suñu borom, toll naa si guddi yoo xam ne lu ma si bëgg a def rek, su ma seetul Yàlla suñu borom dinaa ko def. Ndax bu dee xam-xam bi rek mi ngi fi, te may gaa ngi fi, ijaaba jaa ngi fi. Waaw, kon nag lépp loo xam ne ñaan naa ko suñu borom rek dana ma wuy si, incha Allahu rabbi.
Yëkkatil morso bu weex gi nga xamante ni liggéey nga ko ba mel ni lu jël ay dott dott ko ci, fas ko, takk ko. Xam naa ne loo fonk nga la, parce que gis naa koo ko jox léegi, waaye gis naa nga am yoo ci liggéey dëgg ko ci suuf. Lii ci lan lay dox? Tàllal ko sengoor gi.
Kii mooy singoor gi. Waaw, singoor njare laa tuddee. Kii ci wàllum commerce, ñi nga xam ne dañuy commerce, ñoom laa koy jox, ñoom laa koy liggéeyal. Ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum njaay, bëgg a amassé, bëgg nit ñi ñëw guddeeg bëccëg, bëgg foo xam ne fu mu toll ngi leen di dégg, seenum njaay di dox. Ak ñi nga xam ne tey jii dañuy génn di business, di yóbbu ay njaay pour ngi koy nangu, wala ngay làqatu, wala xeti ay farota comme xet demee noonu. Yooyu yëpp singoor gi da siy dox. Di kàttan Yàlla suñu borom, képp ku ma ko jox, incha Allah rabbi, fépp foo bëgg a yóbbu sam njaay dana fa yóbbu te doo daje kenn ku koy nangu, te lépp loo si bëgg da nga ko si am, incha Allah rabbi. Rawatina commerçant yi, lii ñoom laa ko liggéeyal. Waaw.
Dégg naa wax wàllum rab ak saytaane ak jinne, Yàlla dafa am lu ma ci may. Tey ñu bëri sax boo waxee ne rab dafa jàpp diw, dañ naan la yóbbul ko sëñ Cheikh Ndiaye Njare. Rab dafa danger, mais rab nekk na loo xamante ni mën nga ko ta foo ko jàppee dana xam ne kilifa dëgg jàpp na ko.
Waaw, alaa dégg, rab ci benn fan laa koy faj.
Lan?
Sangatu rab ci benn fan laa koy faj.
Rab
Waaw, saafara si ma koy bindal, maa ngi koy boolee 10 xobi ngeer ak ñaar. Waaw, ak xasum xay. Moom laa koy booleel. Te kàttan Yàlla suñu borom, su ma la ko joxee nga sangoo ko, incha Allah rabbi, lépp lu mu doon def sa yaram ak lépp lu mu doon yàqal dana deñ. Xam nga rab nag li muy dox dafa bari. Rab tey ji mën na laa tee am jëkkër, mën na laa tee am jabar, mën na laa tee am doom, mën na laa tee am liggéey, mën na lay turloo ndox guddi, mën na lay def loo lu ne lu ne lu ne. Rab mën na la koy def loo. Mën naa dem ba jaxase sa xel mi, da lay indi ay feebar. Rab maanaam dafa mooy rab daal, mooy nit, nit mooy rab. Waaw, waaye dan koy faj ci diir bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw gaaw, ba képp koo xam ne sonal na la, te kàttan Yàlla suñu borom, liñ siy liggéey, soo si mënee jot nga jot si, incha Allah rabbi, ba nga tàggali koo moom. Ndax ñun loolu rek moo ñu fi bàyyi. Fépp ko waaye man di nekk rek, nga jàpp ne suñu ñaan mënoo see jot, incha Allah rabbi, soo ñu woowee dang ñu jot te kàttan Yàlla suñu borom.
Ana garabu kàttan yi ba des na?
Waaw, garabu kàttan yi mi ngi nii. Waaw, moom nekk na garab goo xam ne da ngay sëy ba doyal. Waaw, kii da ngay sëy ba doyal. Ñi nga xam ne maam seen néew kàttan day faral di wàññeeku, amuñu doolee sëy, moo ko tax a jóg. Gis nga kii, suñ la ko joxee, kuddu gu ndaw nga koy boolee, kuddu Nescafé, nga boole kaan ndox mu tàng, moo xam café la wala meew, wala nga tàngal ndox mu tàng noonu rek ba naan. Waaw, moom nga koy booleel, incha Allah rabbi, soo ko defee di ci diir bu gàtt nga yëg sa bopp, nga sëy ba li ngay wut, li nga soxla, garab gi jox la ko. Waaw, garab gi nag am na doole lool. Garab gi nag mi ngi ci pays yi. Waaw, am na pays yoo xam ne samay taalibe nga fa, ña ngi ma ko fay joxeel. Bu dee États-Unis, garab gi mi nga fa, ma nga New York. Waaw, mi ngi Canada. Bu dee Espagne, garab gi mi ngi Barcelone. Waaw, bu dee Italie, garab gi bari, garab gi mi ngi Fantis. Italie foofu la nekk. Dëkk yooyu yëpp am na sama ndaw lu mu fa teewal. Bu dee Italie, ku naan seen xaarim moo ko fa yor. Bu dee Espagne, ki naa Murtala moo ko fa yor. Bu dee États-Unis, New York, gi naan Ousseynou moo ko fa yor. Waaw, yëpp suñu wootee ci numéro yooyu rek dana si jot. Ba si Angleterre garab gaa nga fa. Waaw, loo tax bëgg nit ñi liñ si jël moo bari te bëgg leen a yombal CP yi, looloo tax ma jël sama xaalis fayal leen ko mu dem. Xam ne ñoom suñ ko soxlaa rek dama leen jox seen numéro, xam ne ñu jël ko foofu, mooy gën a yomb. Waaw, tout le temps garab gaa nga fa. Loo tax isaa bi nekkuma fi kenn di may woo fi ma koy yónnee foofu, damay defar lu bari yónnee, su jeexee ma yónnee waat. Waaw, moo tax it maam képp koo soxla, soo wootee ci numéro yi rek, ñoo xam ne sama taalibe yi nekk foofu, naa leen booleeg ñoom ngeen mën a jot garab gi, incha Allah.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki MPROD TV.
Waaw, di leen santaat baax, di leen di gërëm, di leen baalu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Sëñ Cheikh Ndiaye Njareel, tey moom la ñu seqaloon waxtaan wu yaatu, mu nekkoon waxtaan wu am solo, muy borom xam-xam di kilifa gu Yàlla baaxal, Yàlla may ko nag ay xar baax ci xam-xam ca la maamam ya nekkoon, ca loolee la nekk di faj aajo yi jaam ñi. Ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.